Jokanjal El Hadji Mouhamadou Biteye Mexemen.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay ci suba si.
Gi delloo nañ la njukkal, di la ñaanal yokkute ca kaw ca kanam ci lu baax.
Allahumma amiin. Yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey jii, ñu tàmbali ko ak Walfadjri Quotidien.
Walf Quotidien xëyee Assemblée nationale ci tas ko lañ jëm, waaye nag dina jur njeexital ci nguur gi. Paaka ñaari bor lay doon bu ñu tasee bile Assemblée nationale. Yéen kaa bi jox kàddu gi ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wi, Pape Demba Sy am ci taxaw seetlu ne saay bu ñu fi jëlee bile Assemblée nationale, doxalinu nguur gi mun naa am njeexital gu tar ci wàllu koom, ndax bokk na ci tamit faw nguur gi lijjante li nga xamante ne mooy loi parrainage beek xool naka la koy saytoo laata ñu soobu ci élection anticipée jëm ci élection législative yi. Bokk na ci orientation budgétaire amagul, déclaration de politique générale amagul, te loolee njeexital yu mag la ci nguur gi. Ba tax na mu soññ ci Bassirou Diomaye Faye ngir mu fexe ba dàq yile dogal dem ba janvier 2025, mu doog a jublu ci tas Assemblée nationale bi le. Yéene kaabi di Walf Quotidien tamit jox kàddu Minuru Si mi ci amal taxaw seetlu, jàpp ne tey bu weesoo assemblée, njiitu réew Macky, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye am na sañ-sañ gouverner par décret, maanaam mun na jël ay décret ngir mun a doxal. Mu ngi ci yéene kaabi di Walf Quotidien. Kàddu Cheikh Omar Diagne jëm ci buuru Maroc. Loole nag Maroc tax na ñu sàkku ci Sénégal ñu indi ci ay leeral, ndax kàddu ya ñu ne dafa ñagas jëm ci buuru Maroc. Mu ngi ci yéene kaabi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Le Quotidien yéenekaay.
Le Quotidien ne mortel combat, jàmm jeex na diggante nguur geek ku jëkk politique bi, wala boog diggante Benno Bokk Yaakaar ak nguuruk Bassirou Diomaye Faye. Benno moom ne ci yoon ngir itamit motion de censure ba mun a jàll ci Assemblée nationale. Li fi jot a jaar ci ay motion de censure lu ko dalee 1962 ba tey, yéen bi dikkaat na ci. Bassirou Diomaye Faye ne dégg na ni gars yi doxalee ci projet gamu jotoon a jébal Assemblée nationale ak nañ ko dumooyu, waaye nag jël na ci matuwaay.
Critique yéenekaay.
Critique ne majorité gàngoog ñu ngi fas yéene jàmmarloog nguur gi fi ne foofee ci Assemblée nationale, ndax au Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique et social et environnemental mujjuta dal. Bokk na ci jamono ji taxaw nañu tembe ngir daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko. Thierno Bocoum jàpp ne motion de censure googe nañ ci dem ba sës, amatul yox-yoxi. Bokk na ci Bougane Gueye Dany dar ci dal na ci Omar Diagne, bokk na ci ne faw mu indi leeral ci kaddu tuuma yu mu yëkkati jégale ko kilifa diine yi, rawatina fu mel ni juma bu mag bi ci Ndakaaru ak juma bu Touba.
Le Soleil yéenekaay.
Le Soleil ne nañu gantale li nga xamante ne mooy dàqum wala boog jëlee fii au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social et environnemental. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëg na li xew, waaye nag ne dégg na leen. Yéen cabinet ci jamono ji daanaka rupture dogo am na ci diggante majorité beek mouvance présidentielle bi. Yéen bi moo ñu ko yeggee, majorité ba woon te doon tey opposition. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil.
L'As yéenekaay.
Las di ñu xamal ne Ousmane Sonko bu deful ndànk, chaise gamu nekk ci jamono ji tàmbale naa gësamu, ndax saay su ne mun nañ ko fa jëlee ca primature. Saay bu motion de censure bu waa Benno jàllee ci Assemblée nationale, mun na fa jaare ñàkk kilifteefam ci boppu gouvernement gu mu jiite. Mu ngi ci yéenekaay bi di Las ci xëtam bu njëkk.
Tribune yéenekaay.
Tribune ne Benno ci jamono ji signé nañu kayit ga fay jëlee Ousmane Sonko ca primature ak daaneel gouvernement am. Jébal nañu assemblée motion de censure ba. Bokk na ci Ousmane Sonko ci jamono ji ëllëgam mu ngi ci loxoy député yi. Doudou Wade xam ne gën ga néew filek 5 fan Assemblée nationale war na cee mun a addu.
Source A.
Source A di ñu dégtal itamit motion de censure googe daanaka soreetul, plénière bi ñu ngi koy séntu ajuma ji ñu jëm. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien, El Hadji Mouhamadou Biteye bokk na ci majorité bi ña ngay waajal ngir yóbbu kawo gouvernement bu Ousmane Sonko. Motion de censure la ñu jébal Assemblée nationale ngir mun fee jëlee bi le gouvernement. Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Mbow ne amatul lenn loo xamante ne daañ ci yox yoxi, daañu dem ba jeex tàkk, ndax dañoo gis ne nguurug Bassirou Diomaye Faye na muy doxalee dëppoowul ak yoon. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien.
Le Mandat yéenekaay.
Le Mandat ne bras de fer gàngoog jàmmarloo diggante nguurug Bassirou Diomaye Faye ak député yu Benno. Ousmane Sonko ci jamono ji ak lum ci mun na xew moo ci le grand perdant, maanaam moo ci loru. Yéen bi mu ngi ñuy dégtali tamit crise gi nga xamante ne am na ci boppu réew mi. Bougane Gueye Dany ñaawlu tekk tekkaaral bi nguurug Bassirou Diomaye Faye def ci Cheikh Omar Diagne mi yekk lu mel ne xeme kilifa.
Kilifa diine yi bokk na ci gàkkal sax juma bu Ndakaaru ak bu Touba. Kii di Bougane Gueye Dany ne jot na Cheikh Omar Diagne mile wax li sooke mu sukkandiku ci yooyu le kàddu yu mu jot a yëkkati jëmale ko ci tarixa yi.
Bés bi le jour.
Bés bi le jour mu ngi ñuy dégtal géopolitique beeg élection législative yi ñuy waajal. Yéen cabinet am na ci ay kuréel yu tàmbalee booloo yeeweek wàllu fas yéene daanaka dooleel seen bopp ngir feggoog Ousmane Sonko. Khalifa Sall ci jamono ji mu ngay xool ban opposition lay àndal. Njiitu réew ma woon Macky Sall ak Idrissa Seck def nañu bloc tënku ci libéraux ak démocrate. Am na ci yeneen coalition yoo xamante ne tàmbale nañoo nuyoo si. Amadou Ba moom mu ngi xool waa APR ak waa Parti socialiste ak AFP ñu ngi cay àndal ngir mun a jëmmal seen bopp. Yéen cabinet di Bés bi le jour moo ñu ko yeggee. Coowal ONAS, enquête bañ ca ubbi bees. Yéen cabinet lu bëree bëri mun na ca sulleeku. Plateforme nay leer ne bëgg nañu lépp leer, waaye nag bëgg nañu docteur Cheikh Tidiane Dièye tekki ndombol tànkam ci boppu ministère gi yor wàllu ndox meek assainissement.
24 heures.
Rupture la sàkku ci jamono ji moom Clédor Ciré Ly, Ciré Clédor Ly moom avocat bi jàpp ne rupture googee sax mu ngi koy séntu ci fànn yu bari ci réew mi, ba tax na nguur gi waru cee deltu ginnaaw. Bougane Gueye Dany deltuwul ginnaaw ci kàddu ya mu yëkkati, sàkku daal yoon jublu ci Cheikh Omar Diagne mi leen ndax la mu yëkkati jëmale ko ci Ndakaaru, maanaam juma ju mag bi fi ne ak juma bu Touba, tudd ca mbirum franc-maçonnerie ak yeneen ak yeneen. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Yor yor.
Yor yor bi lu jëm ci li nga xamante ne mooy Major Kandji. Yéen cabinet ana lan la gendarmerie di xaar, ndax gendarmerie moo làqu ci ginnaawam, mooy ki protégé Major Kandji ca BNDE. Yéen kabi di yor yor bi moom la bëgg a xam.
Réew mi quotidien.
Réew mi quotidien mu ngi ñuy xam lekk jafe-jafe yi nga xamante moo am ci paj mi, bokk na ci ca hôpital Fann ak jafe-jafe scandale gafa am ci googule hôpital, te mu laaj jublu jub ak jubanti gi nga xamante ne moom la nguurug Bassirou Diomaye Faye woote. Ay liggéeykat ca googule hôpital ne jot na jub jubal ak jubanti googule dugg ci seen bërëbu fajukaay. Yéen kaabi di Source A lañ koy jeexale, waxtaan ak capitaine u gaynde yi di nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly. Wax na ci match Sénégal gu ñuy waajal, bokk na ci équipe nationale ñu ci war a taxawee ngir jëm ci wàccaayu Coupe d'Afrique, Coupe du monde gi ñu jëm. Yéen kaabi di Source A ne Kalidou Koulibaly xel mu dal la ci àndal ngir Sénégal defar ci jaloore ci googu lépp jongante. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. El Hadji Mouhamadou bi tey tënk la woon ci xeetu yéen kaay, dañ leen ko càmbaral, jukki leen ko ci xibaaru digg bëccëg gi.
Jërëjëf Abdoulaye Bopp, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yi, ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaaru suba si laata ñuy ñaanalante.
Mouhamadou Biteye.
Daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko la waa Benno Bokk Yaakaar bëgg ci jamono ji. Ab motion de censure la ñu jëbal pencum ndaw réew mi. Ñenn ci askan wi ne daal am na leneen nag lu gën a yitteel askan wi lu dul rek ay motion de censure. Jëlee fi au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental du xalaat bu baax. Waa Confédération pour la démocratie et le socialisme ñoom ñoo ko xamle ba noppi teg ci ne rek nguur gi fi nekk day amuñu dayoo doxal réew mi, te ñi ko jiite it mënuñu bawuñu lu yàqu ñooma. Géréo dëkk la bu nekk rek ca commune bu Sindia. Askan wa nag ndox la ñuy sàkku boobaak léegi nag mi ngi bëgg a yàgg. Ñu teg ci rek di ñaan ci kilifay réew mi ñu gaaw rek ñëw xettali leen. Lii boole nañ ci xibaaru tàggat yaram, àndoon ceeg Mamadou Dieye. Tàbbi ci ñaareelu xaaju xibaar yi, dalal Abdoulaye Bob mu jàngal leen li gënoon a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji. Mu doonoon li fi rusee ci xibaar ci suba si, ci kàddu gi El Hadji Mouhamadou bi tey, ci xarale gi Adama Ndiaye. Di leen ñaanal mucc gu sax te ànd ak wér. Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu.